Yi gouvernement bu Sénégal, li ñu doon xaar dong la def, boole ci indi lu leer nañu ci ay misaal ci gars yi ni ñuy sàccee alalu askan wi, décortiquer ko ci façon boo xam ne ku ne mën na koo dégg bu fekkee honnête nga. En tout cas, loolu mooy position El Hadji Ahmed Aïdara. Nañ ko teewlu.
Premier ministre Ousmane Sonko mu ne Soxna Jaara lu tolloog 2500 ci ay milliards, 2500 milliards. Su ma neexee ma ni suñu xaaju budget, 2500 milliards yoo xam ni dañ koo dépensé te banque nguur mooy trésor.
Trésor public.
Ñu ne yëgul tenul. Waxul 4 milliards de, waxul 5 milliards de, mu ne 2500 milliards. État nag moom mooy wax, élimaanu jëwriñ yi, ministre économie féete ko nii, ministre justice féete ko nii. État moo doon wax démb, état, gouvernement.
État.
Élimaan ya ak ministre yi.
Avec grand E.
Gaddi E. Abdourahmane Sarr ak Ousmane Diagne siq le premier ministre. Secret défense bi subu ñun nit ñi ñuul ñi, bu ñu namee njuuj njaaj rek indi secret défense. Xam nga, boo duggee ci wàllum secret défense, boo duggee ci wàllum sécurité, dañ naan la dafa am loo xam ni tabu la. Nit ñu ñuul ñi ñoo tàmm tabu. Boo ne mbiliñ ba ci ñu ne la oo sawaay oo sawaay, lii affaire sécurité la, lii nekkul lu ñuy wax ci mbedd mi, non, lii nekkul lu nit ñi war a xam, non, lii nekkul lu nit ñi war a gis, parce que secret la. En France, Covid bi, caméra yi dañ doon dugg ci hôpitaux yi, wan nit ñi les malades. Mais fii boo waxee dañ naan la non, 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 sawaay, non, ok, wan nit ñi ne feebar bi nii la mel, dootul nekkati kumpa. Corona am naag amul, nit ñi dul woon moytu mën a moytu, dugg na fi, génn fi. Seeni finance tamit la même chose. Waaye bu dee ñun nag, dañ naan la secret défense. 2500 ci ay milliards ñu dépensé ko te SGBS du banque état, BICIS du banque état, UBA du banque état, banque état trésor public la. Dégg nga ma? Waa léegi banque nguur googu ñu ne ñoom yëguñu. Waa jaare loolu fu ñu ko dépensé ak kan moo doon décaissé ak nu ñu doon décaissé. Ousmane Sonko ne lu jëm ci wàllum hydrocarbure foofu it caxat-caxate, kenn gisoo xaalis bi. Léegi nag nga doog a ñëw nag ci accaparement foncier bi, te nee na famille ñoo ko séddoo, xarit yi jël ay immeuble immeuble immeuble, tabax nañ jam ñaajo de, mais ba léegi am na ñoo xam ne dañuy loué. Soo demee immeuble Yoro Lam, damay tudd turam tey, fii si biir Sandaga, du temps de Macky Sall, am na ay ministre d'État ak ay ministre yoo xam ne foofu lañ leen luyeel seeni bureau, immeuble Yoro Lam, di fay xaw ma ñaata par weer wu dee. Nga dem ci biir Mermoz gii ginnaaw université, ay nit ñoo xam ne biñ leen wàccee kenn xamul kañ la, ñu dëkk ci kër maison de fonction yi yenn professeurs yu université ñeneen ñi liggéey war a nekk. Ba ñu ñëw tey ñu naan ñu Jérôme Bandiaky daa amoon maison de fonction ci koo xam ne garde corps la. Ci jamono jooju am ay professeurs yu université yu kaas ne ñoom seeni kër Ay politiciens ñoo fa toog. Waa lii xawul doy waar tamit. Temps yi passé tam dégg nga coowal FMI bi, dégg ngeen ko. Ku ne am ni nga ko interprété. Premier ministre ne kaay leen ma leeral leen li xew suñu diggante ak le FMI. Directrice bi barki démb la ko président Diomaye doon recevoir. Kaay leen ngeen jël xaalis la ñu wax état au Sénégal. Président Diomaye moo bañ ne ay dossier au Sénégal duñ ko jël yóbbu ko ca conseil d'administration bu FMI di CA ba. Lu tax? Parce que kayit yi jiitu ñun tam ñu defaraat suñ bos dem mu nekk continuité, kayit ya baaxul. C'était du faux.
Kayit yu baaxul. El Hadj Ahmed, dégg yéen seen bopp, yéen a ko mën a seetlu seen bopp, énumérer lépp ba mu commencé ba léegi, li mu def, li mu wax ci ay caaxaan yoo xam ni moom la fi nguuru Macky Sall gi nekki woon, mu doon lu doy waar. Ay nit yu dëkkee ay maison de fonction yu ñu moomul, dootuñ fa dëkk, location bu kenn xamul fu mu tege, boole ci yeneen ci ay lëndëmte yoo xam ni kenn mënu koo xayma ndax takku ga mu takku lépp ci gestion wu Macky Sall. Te tey boo taxawee ngir informer Sénégalais yi, c'est-à-dire que gouvernement bu Ousmane Sonko li mu def loolu dong la mënoon a def, te képp ku fi nekkoon itam noonu ngay def pour ñu gëm la, muy informer les Sénégalais ñu xam lan moo xew, ndax ñi fi nekkoon dañoo yàq réew mi ci benn façon boo xam ni boo waxul ñi nga jiite ni lii laa fi fekk duñ la mën a gëm. Te yéen ñëpp xamal seen bopp façon bi nga xam ni moom la Macky Sall jiite woon Sénégal.